Votre bulletin d'information communale, BIC.
Di am mbégte nag ak contentement ci woote ngeen wuy si. Li waral woote bi nag mooy single buñ doon def war ko génne tey, ak xamal nit ñi li waral absence bu xaw a yàgg bi tuuti ci musique bi. Waaye dara lu waralu ko lu dul comme li ñuy wax rek, jàmbaar dawul, dafa wuti doole. Ñu indi nag single tudde ko Belli. Single bi nag ci album la nekk. Album bi mu nekk, comme ñun dañuy préparer événement boo xam ne dañ koy def incha Allah bu ànd ak dogalu Yàlla le 25 mars Sorano, muy comme ni ngeen ko xamee guddi aawo yi, muy événement bi ñuy def chaque année te nit ñi di ko xaar, rawatina jigéen ñi, plus particulièrement aawo yi ak seen rakk yi, ñaareel yeeg, ñetteel yeeg, ñeenteel yeeg, célibataires yi. Loolu moo waral ñu génn single bi avant événement bi, mais ci album la nekk. Di leen wax ni après incha Allah juste anniversaire bi rek album bi day génn, ndax dañu war a participer ci benn festival bu tudd, benn festival buy am Espagne, Sente Africa, buy am le 27 mai ca Espagne. Ñu war fa dem ak suñu groupe. Loolu moo waral il faut album bi génn avant festival bi. Loolu moo waral tey nag ñu dajal leen fii di leen wax ni single bi moom génn na, Belli la tudd. Li tax nag ñu tudde ko Belli mooy réew mi am gan, te la daan ma lu daawul am su amee gan ña, gan ñi mooy kan? Coupe d'Afrique bi. Loolu la tax comme am na lu ñu amul woon, ñépp a war a belli. Li ma ci jublu nag mooy belli gi, coupe bi nim ñu jafee woon te ñëw, lépp lu jafe woon réew mi Yàlla na ko Yàlla yombal comme nii mu yombale coupe bi. Loolu moo waral morceau bi ñu tuddee ko Belli. Ci biir morceau bi tamit boo ko dégloo dem nga ba ci reprise bi, maa ngi wax lii njambaanu jam jom la, gor su mu romb càppal, ndax njambaanu jom moom gor su mu romb rek mu càpp ci loxoom, maanaam di yokku di ñaax xale yi ci am jom ak liggéey, ndax boo amee jom rek lépp lu la romb ngay des gor rek di ngi ci dugal sa loxo. Xam nga man awma leneen lu dul aar. Suñ ma gisee ak suñ ma gisul toujours maa ngi ci aar, mais daf di nag su fekkee da nga dem ba nit ñi xam la, nga xam ni sa baat sax suñ ko déggee ni diw la, am na loo xam ne waratoo ko génne, maanaam tey am na loo xam ne moomatuloo ko, loolu la rek. Mais ñi ngi woon ci, ndax bu même bu ñu toogee lu yàgg génnewul album bi, ñu ngi def ay featuring, ñu ngi am ay invité di def ay duo, en même temps tamit di def ay événement. Waaw, 24 mai. Mais li tax amul woon mooy Covid bi, te xam nga li ko tere am, tere naa am yeneen événement, tere naa am yeneen xew-xew yoo xam ne ñoo ëpp doole sax événement bi may def, muy pandémie bi. Man damay faral di wax ni ki ko tuddee pandémie sax dafa juum, panne complet la du demi, ndax li mu yàq bari na. Waaye nag fekke moo waral njàmbat, ñi ko fekkewul yëguñu ko. Yàlla mi ko fi indi tamit Yàlla na ko fi jëlee ci jàmm. Waaye pandémie bi moo taxoon ñu fomm ko, amoon ci nag ay jafe-jafe, ndax xam nga événement bu toll ni événement booy def chaque année di ko def fu mel ni Théâtre national Daniel Sorano, nga xam ni chaque année soo koy def am ñu jóge Europe di ci ñëw, am ñu jóge États-Unis di ci ñëw ngir Yàlla ak sa jëmm. Boo koy def faaw moo am ay frais ci publicité, ci salle yi ngay jël ak préparation. Loolu moo taxoon bi ñu ko fommee tamit xawoon na metti ci ñun, ndax xam nga ku toog 2 at li ñu pandémie bi tënk ñun artistes yi, defoo dara, organiser événement boobu bu toll noonu, après ñu ni waat deuxième vague bi ñëw na. Waaw, moom laa lay expliquer sànq ni la am na lu tubaab di wax da ngay arrière pour mën a tëbaat bu baax. Comme li ma koy waxee tey, Secka bu bokkee ci morceau sax dinañ xam ni baat bi baatu Secka la. Kon man damay te Yàlla daf ma nattoo, du diw de ma Sàmba dafa génne wala ma Demba moo génne rek automatiquement dama war a génne. Man damay toog ba sentir.
Doo ko génne. Su may génne it, dama ci def li ma tollool ci sama doole, ndax damay bëgg mu am benn tolluwaay. Waaw, man nag, wax dëgg Yàlla, manqué moyen musuma dal ci art, parce que man art, wax dëgg Yàlla, fay na ma man, parce que man dama jàpp ni art su la mayee benn tur bi, may la benn carnet d'adresse bi, indil la opportunité ba fu bëgg a dem ci àdduna bi man faa dem, kooku art fay na ko. Te ba nga ma xamee may Secka ba léegi, uma beneen occupation bu dul art, te ci laa yor sama kër, ci laa yor sama njaboot, ci laay dund. Kon man ah, jàpp naa ni art fay na ma. Ah, li tax nag léeg-léeg day yanu maanaa, est-ce que du kii dafa amatul? Xam nga léegi ak technologie bi ni mu avancé, boo defee album sax doo ko jaay, waxatuma la single. Fi mu ne ni single bi, après conférence bi rek dama koy daal di commencer envoyé ñëpp, jox leen ko gratuitement, parce que ndegam album bu def 6 wala 7 wala 8 morceaux nga mënul jaay, asamaak single boo xam ne benn morceau la. Tey bu ma ko jaayoon kenn, bu ko defee ci téléphone am fi mu toog, su ko neexee 1000 personnes jot ci. Loolu tamit dafay jouer ci loolu trop. Nga xam ni tey man clip bi may def nii rek ci morceau bi presque coûté na ma 1 million, te ki ma ko defal da cee jàpp bu baax, xam ngeen ko, muy Pape Didier, daf ci jàpp bu baax pour defal ma ko 1 million. Bokkul ak enregistrement bi nga enregistré single bi, fay ay musiciens kenn par kenn, bëgg a defaat promouvoir at loolu. Loolu moo tax tamit il faut, comme ni nga ko waxee, dëgg la, il faut nga am ay moyens pour def ko. Waaye man tamit, bu weesoo art bi may def it, Yàlla daf ma dimbali ay xarit ak ay am di jàmm yoo xam ne wax dëgg Yàlla, lépp lu ma nekk rek ñu dugal ca seen loxo, jàppale ma. Te loolu tamit damay def, damay dellusiwaat ni art bee ma ko may, parce que bari na ci ñoo xam ne sax art bee tax ñu xamante ba loolu di am. Morceau bi maa ngi ko enregistré studio bu ñuy wax Njiin Prodac. Njiin Prodac, studio boobu Mbay Si Njaay bu Waali moo ko moom. Ñi ëpp ñi ci joué tamit groupe Waly Seck la, parce que claviste bi Benjamin la, moo joué, moo def clavier yi, batterie bi Mangone, batteur Waly, moo ko def, chœur yi Fat Diop moo ko def, Fat Diop mooy aw Waly, percu yi Cheikh Anta bu Waly Seck aussi moo ko def, guitare yi Daouda Gueye, doomu grand Jules Gueye bi nga xam ni sama morceau yi ma mës a def yëpp papaam moo ko def, moom aussi moo ko def. Waaw, guitare basse bi Obam bi bassiste Youssou Ndour moo ko def. Waaw, man nag xam nga Yàlla dimbali na ma.
Asalaamaaleykum.
Bokk naa ci artistes yi nga xam ni ñoo ëpp jàmm ak seen moroomi artistes yi. Man muy artiste bu mag beeg bu ndaw beeg, man Yàlla def na ñépp samay xarit lañ. Gis ngeen daaw rek ci Covid bi, bi Youssou Ndour di def Grand Bal c'est vous, bokk naa ci invité yi. Wally Seck, à chaque fois lu may def dama ciy invité extra ñëpp samay xarit lañ. Wax dëgg Yàlla, amul ci benn artiste boo xam ne am naa ak moom xaar ma Yàlla. Looloo taxit chaque année bii ma mujj a def muy guddi aawo yi, sama doom, sama xarit Waly ñëw na ci, ñëw bu neex nag, parce que bi ma demee di ko wax ni ko damaa bëgg nga ñëw ci anniversaire bi rek, xaalis bu bari la ma jox pour ma préparer ko ba pare, booleeg déplacé wu ñëw ñàkkaat fa alalam. Kon loolu yëg-yëg la. Noonu mu mel ci man, noonu la ñëpp mel ci man, artistes yëpp yëpp yëpp, noonu laa demee ak ñoom. Di ci profité occasion di ci jaar nag fii ci conférence bi di wax ni ñëpp maa ngi woo ñëpp, amul xaaj ak seen, artiste bu góor beeg bu jigéen bi, bu mag ak bu ndaw. Damay faral di wax sax artiste bu ndaw amul, parce que képp kuñ fi dégg tey ba koy coow rek, am na ay moment kenn xamu ko. Kon artistes yi ñu ràññee ak yi ñu ràññeegul yépp, maa ngi leen di woo le 25 mars incha Allah. Invitation bi nag jaare naa ko fii, di ci xaar ñëpp incha Allah, boo ànd ak dogalu Yàlla.
Ñu delluwaat si biir morceau bi. Ñi yaa ngi wax ni morceau bi yaa ngi ko tuddee Bello.
Waaw.
Bello, c'est-à-dire que ñi ngi doon xaar Coupe d'Afrique boobu ba léegi, léegi la ko suñu borom sotti. Léegi yow, lan nga jublu si boobu?
Naka?
Lan nga jublu si Bello boobu?
Ci belli?
Belli, waaw.
Waaw, xam nga belli moo la boo xam ne xam naa ne même su fekkee yow dese nga koo xam, jigéen ñi xam nañ ko. Maanaam mais loo mën a sol, lu mën a rafet rafet ak Lu mu am am valeur, boo ko solee te belliwoo, taar bi du feeñ. Yaa ngi dégg ci biir may wax ma loo mën a maquillage oo salon bu la ko mën a defal te belliwoo, maquillage bi du feeñ. Lekk sax boo ko jox nit te belliwoo, lekk gi du neex. Waaw, nga gis ma ci maanaam comme li ma la expliqué nii la ci biir morceau bi, maa ngi wax nañu belli réew mi, lañu belli coupe bi la ñu doon xaar te yegsi na, nañu belli. May ñaan Yàlla nag bu belli ñëwee, Yàlla na tombeek kenn bañ a amati lu la naqari ci réew mi. Yàlla sañ na ko, mën na ko, Yàlla nañu ko defal. Man maa njëkk a siiw Waly. Bi ma Sénégal di xam, xamuñu Waly. Sama doom la nag, sama xarit la, ñu séq jàmm. Te man rabi kenn du ma sayloo, li ma nit defal rek loolu laay wax. Moo ma may jàmm, ñu am relation bu rafet nag, mu jox ma cër, xam man maay kan. Avant may dem wooyu Waly, moom Waly moo ma njëkk a woo, ndax fàttewu leen ci morsom bi mu doon def, woo ma. Di nit ku baax koo xam ne artiste bu ko raw tamit taxawal xaar ko, dina la dab ndax jikkoom. Bi ma wooyee daf ma woo: "Secka, damay def morceau, yow laa ci sentir." Te booba ay musiciens ñi ngi ci groupe ba, man li may def, mais man la ci sentir, woo ma. Ma dem ni ko: "Waly, man de gis naa studio boo xam ne boo fa demoon morceau bi mën na ko." Ci guddi gi mu taal otoom ànd ak man. Ma présenté ko nit ni ko: "Kii de xam naa ne bu ngeen liggéeyee lii ak lii mën naa judd ci lii." Kooku yor na oto, dawal ko ñëw ba ci man ni ma: "Lii ma Waly may, Yàlla yow yaa tax mu may ma ko, parce que yow yaa tax ma xam ko." Kon suñ relation du amul moo ko dox sax wala maa ko dox, dañuy ay mbokk ndax ñun ñëpp ay faramaareen lañu. Doom la ci man parce que baayam Thione Seck sama frère la, waaw. Li tax aussi orchestre Mbaye Si Ndiaye bokku ci. Mbaye Si Ndiaye, papaam ak sama yaayu jabar ñoo bokk ndey ak baay. Te bu dul papaam ak yaayu jabaram a bokk ndey ak baay sax, man musique laay def, li ma soxla ku ko man ma dem ci moom mu defal ma ko. Te li ma soxla Fallou Benjamin mën na ko, loolu moo tax ma dem ci moom mu defaral ma musique. Lii kese la, du leneen. Su fekkoon tamit noonu mu noonu la ko, li ma soxla dafa nekk ci beneen orchestre, soit Youssou Ndour nii keneen nit, dama fay dem. Loolu kese la, waaw. Mais nag du ay dama non non, parce que def naa anniversaire lu yàgg te Waly néew fi am déet. Mais nag nit ku baax la, comme li ma la wax, nit ku ma respecté la, parce que cër ku la ko jox nga delloo ko ko. Menn Waly laa la mën a wax ni dugg naa këram, duggaat fa, Waly Ballago Seck. Te nag wax dëgg Yàlla musuma am soxla ba woo ko ni ko fajal ma ko, ndax lii sama wërsëg, mu néew mu bari, Yàllaa ngi ña ciy jotale. Mais li ma lay wax, bu lii ma bëggoon def, bu ma ko bëggoon defaat suba, ñii ko man nekk ci moom, damay demaat. Loolu awumul sax lu ma ciy hésité, waaw.
Ban appel ngay lancé ci ministère de la culture si sa anniversaire bi ñu jëm?
Waaw, maa ngi koy nuyu au passage, monsieur Ablaye Diop. Moom Yàlla def na sama xarit la, nit ku baax la. Man à part Modou Bousso Leye bi fi nekkoon ministre de la culture, ci Ablaye Diop moo nekkaat ministre de la culture, may def manifestation mu ciy participer. À part Modou Bousso Leye, Ablaye Diop moo fi nekkaat ministre de la culture, may dekk ay activité mu ciy jàpp. Bii paase moom moo ma jëlaloon salle bi, moo ko fay. Ren it yóbbulaat naa ko lettre relance, waxaat ko ni événement bi le 25 lay ñëw la laa koy def. Mais maa ngi koy wax ni daal daw jiitu taxu la doon jiit, Yàllaay fal, xool ki ko neex mu def ko njiit. Ñun artistes yi moom la ñu Yàlla booleel. Ministre de la culture nag, artiste du waykat yi kese wala tëggkat yi kese lay seen ministre. Képp kuy def artisan rek, képp kuy artisan rek mooy sa ministre. Mais maa ngi koy jox loxo, maa ngi koy tàllal loxo di ko wax guddi gi kenn ëppalewu ko ci. Guddi ren bi nag dafa am leneen lu ci xew, mooy xam ngeen ni élection locale yi mi ngi doog a passé. Man élection locale yi fekkuma fi, États-Unis la ma fekk. Ma ñëw fekk sam benn frère, sama rakk, moom mooy maire bi nga xam ni actuellement mooy maire commune bii ma dëkk, muy Djiddah Thiaroye Kaw, muy Modou Gueye. Guddi aawo yi ren moom lañ ciy sargal, di ko def comme niñ ko daan defee tamit. Guddi aawo yi chaque année benn marraine d'honneur lay am, muy Binta Diallo.
Di sama jigéen bu baax, di guinéen bu baax, comme benn parrain lay am, muy Alsane Mbaye, griot des VIP, waaw.
Ñu dellu dem si jigéen ñi. Xool nañ si sa biir morceau yi, jigéen ñi nga gën a accordé leen importance. Te ñu si weeru jigéen ñi. Ban appel ngay lancé si weeru?
Waaw, xam nga, man tey su ma demee ba nekk artiste bu ñuy tudd, jigéen ñi ñoo ma may doole boobu, parce que ci ak ay tour ak ay ngénte ci laa commencé. Bari na samay morceau yoo xam ne ci biir baas laa ko créé, maanaam ci ngénte wala ci mariage. Looloo taxit sama morceau yu ba ren anniversaire bi, li ma ci gën a neex mooy weer wi mu nekk di weeru jigéen ñi, muy mois de mars, waaw. Ok.
Benn question. Yow, gis nañ ne da ngaa yàgg ci art. Mais ñu gis ñu benn nga signé ci benn label. Lan moo waral loolu nga signé woo benn label?
Waaw, xam nga, loolu tamit pour man dama jàpp ni rek nit ku ne am na yoon, nit ku ne am na yoon boo xam ne fa nga war a jaar, mooy yoon bi nga xam ne sa carrière ci lay aw. Man musuma signé ak benn label, mais Yàlla def na yi tamit amul label bu nekk Sénégal te musuma liggéey ak ñoom, donte oma fa contrat. Muy Prince Art ak ñëpp, ku ci ne def na album, woo ma, ma participé ci album bi, nga fay ma. Mais man amoon naa bi may doog a commencé, Maestro Musique Sega bu Grand Yoff moom moo ma njëkk a produire. Maestro bi may produire, xawma ko woon. Suma copain bi Ablaye Diop moom moo xamanteeg moom, moo ma ko présenté ba mu produire ma ñaari album. Man ñaari album laa mas a am. Li coow li am yëpp, ñaari album laa mas a am, muy Lëmbalu Naar ak Kaay Wan ma ko. Ñaar yëpp Maestro Musique Sega moo ko produire. Mais yeneen morceau yi ngay gis ma koy def yëpp, Serigne Babacar Beek, Première Dame ak yëpp, man maa ko produire sam bopp. Waaw, ba ci album bii may def sorti single bi tey, maa ko produire ak samay moyen bopp. Xalaat bi daaw, wax dëgg Yàlla, ba waxtaan ci ak maire sortant bi, ni ko war nañuy def benn festival boo xam ne fii Thiaroye, festival boo xam ne la artistes yëpp dinañ ci gis seen bopp. Moom tamit, wax dëgg Yàlla, defaraloon nañ leen studio pour assurer, mais xam naa ni promo bi war ak ni artistes yi war a xam ne am na benn studio boo xam ne studio communal la, xam naa ne demewul noonu. Sama xalaat tamit mooy gis maire actuel bi muy Modou Gueye, waxtaan ceeg moom, parce que art léegi il faut nga am ku la jàppale pour tollu fenn fi, parce que xare yi am talent bari na fii, surtout ci rawatina ci commune bii ñu dëkk. Bari na fecckat yu fi siiw, ci commune bii lañ dëkk. Bari na woykat yu fi siiw, ci commune bii lañ dëkk. Bari na ay tëggkat yu fi siiw, ci commune bi lañ dëkk. Incha Allah, loolu moom xalaat naa ko, xalaat naa cee wax mais waxtaan ak maire bi, comme xalaat naa cee waxtaan ak maire de la ville Ablaye Timbo, pour ñu jàpp ci bu baax a baax, ba même bu ñu amul lu ni gàññit, am lu néew loo xam ne artiste yu banlieue bi wala artiste yu Thiaroye ñoom ñoo koy moom, incha Allah. Loolu moom ci samay projet la bokk.
Waaw, pour fi ñu tëjee sànq si sa biir wax, yaa ngi wax ni élection locale yi fekk la Sénégal. La fekk États-Unis. Te si sa introduction sànq aussi yaa ngi doon wax benn festival bu mu war a am Espagne. Mun nañ xam lan moo la yóbbuwoon États-Unis? Da nga demoon pour def tournée ak sa groupe? Ak aussi tamit festival bi di ñëw, nan nga koy préparé ak festival nan la?
Waaw, Amérique moom man maa fa demoon sama demu bopp. Man maa demoon Amérique ak sama demu bopp. Demu fa woon tournée, demu fa woon pour jouer ji. Man maa fa demoon sama dem bopp, maa fa demoon vacances. Mais festival bii muy Sente Africa, sama benn rakk, sama xarit As Mbay, boo xam ne ci sama groupe la nekkoon. Am na sama benn sama morceau yëpp, boo ci dégloo di nga ci dégg turam, muy As Mbay, moo ci nekkoon comme percussionniste. Morceau yi ma njëkk a def yëpp, ba groupe bi ma njëkk a am, man ak moom ak benn frère am bu ñuy wax Aziz ak Xaali, ñoo ko créé. Moom moo nekk léegi Espagne, dem fa ba am fa structure am bu baax muy Sente Africa. Moo ko mooy def festival bi ren le 27 mai.
Le 27 mai bi, Wally Ballago moo koy tëgg. Le 28 mai bi, man maay tëgg soirée sénégalaise bi, muy festival boo xam ne chaque année, incha Allah, day am, waaw. Ah waaw, album bi moom, comme ni ma wax rek, après incha Allah, après événement bi, dañuy daal di attaquer festival bi, parce que man ak initiateur u festival bi ñooy ànd di ci liggéey. Su paree rek, incha Allah, bu mu jógee ci festival bi rek, bu àndee ak dogalu Yàlla, bëgg nañu album bi génn, incha Allah.
Waaw, pour ñu tëj, ban appel ngay lancer population bi?
Waaw, xanaa di wax ni rek lépp ci biir jàmm la xaj. Même boo bokkul ak nit tariixa, yéen a bokk yonen. Même bu ngeen bokkul yonen, yéen a bokk Yàlla. Même bu ngeen bokkul téere bu ngeen gëmit, yéen a bokk réew mi. Di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm. Di wax xale yi tamit, réew mi am na fi lu fi, maanaam nekk na fi lu yàgg te xale yi judduwuñu. Mag ñi dinañ dem lu yàgg bàyyi fi xale yi, xale yi it dinañ fi jóge, ñeneen wuutu leen fi. Kon def fi lu ñaaw waroon di ko fi wax, jaru ko fi. Lépp lu am daal, gis naa ni su toog waxtaan amee rek, mën nañoo def lépp, ndax ku xool Sénégal xam ni ñi ngi def ay jéego. Jéego yooyu nag, Yàlla na yokku, mais yokk yi it Yàlla na jaare ci jàmm, ci barke yonent bi. Waay, ok.